Écoute sur
Day mën a sëy. Jigéen bu mu sëy doon kilifa ci kër. Jigéen bu tànkam guddul di toppatoo njaboot bi laay ajanaay kër. Alalaliyo, alalaliyo mina, alalaliyo, alalaliyo mina, alalaliyo.
Écoute sur RFM.
Alalaliyo mina, alalaliyo mina, mina, mina. Alalaliyo.
Weeru jigéen ñi la ñu nekk. Ma ne na ku nekk wax jigéen yi la marqué, jigéen yi nga bëgg ci sa àdduna, bu mu romb ñaar. Serigne Mbacke général Faye nee na sama yaay. Ew Mohamed Jaxate nee na Mame Diarra Gakku ak Fally Jaxate. Yal na Yàlla sàmm leen.
Écoute sur RFM.
Abi Ndour way na jigéen, way waa Riis. Ew.
Jigéen takkandeeru góor, jigéen asamaanu góor.
Def sàmm nee na sama yaay Fatou Seck ak sama jabar Daba Ndiaye. Ew.
Day mën a sëy.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Jigéen bu mu sëy doon kilifa ci kër. Jigéen bu tànkam guddul di toppatoo njaboot bi laay
Écoute sur
Alalaliyo, alalaliyo mina, alalaliyo, alalaliyo mina, alalaliyo.
Écoute sur RFM.
Mina, alalaliyo mina, mina, mina.
Abba No Stress moo neex.
Alalaliyo, alalaliyo mina, alalaliyo, alalaliyo mina, alalaliyo mina, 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 alalaliyo.
Abba No Stress moo neex.
Su ma leen gisee ngeen di kaf, di ree, di kontaan, di gëm yéen seeni góor, dama naan leen macha Allah, yéen jàmbaar. Waaye su ma gisee nit di leen sonal, di leen misère loo, di leen fitnaal, dama naan kii dafa juume, dafa juume. Xam nañu valeur, ndax xam nañu lu mu doon.
Abba No Stress moo neex.
Jigéen dafa baax, dafa yiw, dafa gore, waaye jigéen ak bëri.
Modou Gueye Kër Massar, Modou Gueye Génération Futur Média nee na ma Aba kenn du ma dem kay. Jigéen ñu yéen a ñu gën, yàlla na seen jàmm yàgg.
Écoute sur
Waa waa ay Abba.
Écoute sur RFM.
Lu mu metti metti metti,
Abba No Stress moo neex.
lu mu metti metti metti, lu mu mënta mënta doon, ak lu mu la mënta def, jigéen
Écoute sur
Jibi Jaawo yërëm na jigéen wo wo.
Abba No Stress moo neex.
Waaye ma ni weer wi weeru jigéen la, waaye bindal leen ma ci commentaire yi ma koy liir. Waaye merci jigéen wala jërëjëf jigéen.
Wala def jigéen def ci ay kër. Ku jigéen mës a bégal. Wala képp ku reconnaissant ci jigéen. Bindal ma jigéen, may ma ay kër. Weer wi ñoo ko moom. Ew weer wi moom ba mu jeex yéen laay bégal moom, gunge leen, ànd ak yéen. Ma ni lu ma doon yéen a ma ko def tabarkalla. Man ci wàllu mbëggeel sax yéen a ma gën a bëgg. Dëgg la.
Écoute sur RFM.
Yenn saa yi góor ñi yow yàq ma yu bon yoo xam ni yow man daal jigéen ñi yéenay samay xarit.
Abba No Stress moo neex.
Lu mu metti metti metti, jigéen dañ koy yërëm. Lu mu metti metti metti, jigéen dañ koy lu mu mënta mënta doon, jigéen dañ koy sagal.
Abba No Stress moo neex.
Ak lum la mënta def, jigéen dañ koy Yërëm leen jigéen, yërëm leen jigéen, Jibi Jaawo yërëm na jigéen wo wo.
Écoute sur RFM.
Mame Mariam Diop nee na merci à toutes les femmes du monde. Jërë ngeen jëf jigéen. Awa Mbaye, jërë ngeen jëf jigéen ñi.
Fonk jigéen.
Weer wi seen weer la, yàlla na seen jàmm yàgg. Madame Seck sama waa ji awa Laay ameel nga ma ay bor yu baree bari, ay anniversaire yow may sant, waaye tabarkàlla weer wi duma la fayeeku.
Li gën.
Avril laa lay tàmbalee fayeeku. Merci beaucoup Ablaye Aydara. Dooma baal, dimbali ma waay, munoo noppalu ko ci ataay bi weer wi jox xale yu jigéen ñi, weer wi seen weer la. Ah, looy def ba weeru ba seen weer ñëw nga jox leen ñoom ñu def ko. Ah ta cëm, ah cëm. Asu kanana wala kii ana Maymuna mbaa Misel, ataaye leen waaye jigéen ñi yéen weer wi seen weer la, lu ngeen ci deful baaxul. Ew astu kanana, xanaa weer wi naa ci réalise sama rêve. Aliou Ba, weer wi weeru ñoom astu kanana la, weeru jigéen ñi la. Astu mat na 3 at xaw ma 4 ma am rêve gu ma ko expliqué ne ko pour mu réaliser ko. Ma ne ko xanaa weer wi ci seen weer wi naa dina ci réaliser sama rêve bi. Astu kanana.
Yow li gën, fonk jigéen te def ko.
Astu, xanaa weer wi sama rêve bi ma rêvé woon xanaa di nga ko réaliser ci weer wi.
Aïcha Sow di ko.
Xaw ma baal, waxal ma astu kanaana mii sama rêve bi tarkal weer quatre. Waaw waaw, yow noo xamee rêve bi? Yal na sa jaamu yàgg di jërëjëf, jaajëf. Ana Yacine Pouye, baal leen ma wol ma astu kanaana rêve ba ma ko expliqué woon 2018, wax ko ñu ngi ci 2022, ndax mën na koo réaliser ci weeru jigéen ñi.
Yow li gën, fonk jigéen te def ko sa yaay, soo bëggee am yow li gën.
Écoute sur
Fonk jigéen te def ko sa yaay, yaay, yaay.
Xaadim Avi Sénégal.
Sow di ko.
Xaadim borom ginaar yi nee na ma abaa kenn du sama jabar, waaye Xaadim yaay gentleman, góor dëgg.
Jigéen mooy sunu
Dafay sant di gërëm jabaram fu mu toll.
Jigéen dafa sonn.
Écoute sur RFM.
Mamadou Mbaye ba sama waay la kaaw Mamadou.
Waaye bu jabar ji baaxee la ñu wax.
Jigéen.
Ute naag femme ba ma bàyyi ci kër ga.
Bisu caam warul.
Yacine booy jàpp ku bon wala exemple ku bon.
Jigéen dafa sonn.
Moo tax bu ñuy fêter le 8 mars pour femme yi, man damay bàyyi ba le 18 mars.
Yaay la merul.
Ma soog ko wax joyeuse fête de la femme. Bon bon, may damay lépp la retardé ci moom.
Nu sonnoon te ko.
Ay dépenses yi ñu koy joxe ay xaaju guddi, damay bàyyi ba midi pile su ma wàccee fii daa dem jox ko dépense bi, na pare ne ko añ bi 13 heures na pare.
Ñii ñooy sunu yaay boo.
Yacine kii Moo tax ma mariage forcé baaxul. Sama yaay ma tooñ de kii. Kii Yacine bugguma ko tey, bugguma ko suba. Yacine xam nga di xool nit di mer, di ko xool mu lay énervé, moo may dal ci. Oh Yacine ki ma bàyyi kër ga du oh Yacine bàyyi ma xbet daal, bàyyi ma dem xbet, sama xol bi féex, ma mën a ñëw yeggali kii ni mu may énervé.
1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñépp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone. Da Ngeen fa fekk ay jeux yu yomb te it di ngeen mën a jouer virtuellement ci seen téléphone. Di ngeen mën a parier nu mu gën a gaawee ak 1xBet. Jouer dafay gën a yomb, gën a neex. Mën ngeen a télécharger application 1xBet ci suñu site web 1xBet.sn. Su ngeen di créer seen compte pour la première fois, na leer ni yéen a ngi jëfandikoo code promo 221 FM. 1xBet, ay pari ci noo ko bëggee. Pomi Lonase moo ko autorisé, ko amul fukki.
Waa Jaraaf nañu jubilé tabarkàlla. Sama xel ma day dem ci Cheikh Seck, Alaaji Cheikh mu baax mi, moom Serigne Cheikh. Cheikh Seck, boo nee Jaraaf wala nga ni équipe nationale wala nga ni le Sénégalais, l'Africain, c'est un citoyen du monde. Alaaji Cheikh Seck, Serigne Cheikh, yàlla na jàmmam yàgg. Ewa nañ jubilé.
Équipe nationale jubilé, jubilé, jubilé.
Serigne Cheikh.
Waa Jaraaf jubilé, jubilé, jubilé.
Cheikh Seck sunu góol moo duggoon te teel a génnaat. Cheikh nee na ma abaa sama temps passé na. Ma ne ko bi nga ko xamee keroog sant naa daa jàpp rek gaañu, dafa jàpp rek blessé. Cheikh ku baax. Mu ko filmé envoyé ko, mu ne ma un peu de respect. Ma ne ko ñu ngi jéggal. Keita mii moo mën a way te baax doo la xool ko fi mu jàpp zibile gi. Zibile zibile ah. Dafa mel ni am na lu mu xewle sax de, mu ngi may envoyé ni affiche. Lan la hélas lu xew? Affiche bii du ubbeeku. Ah, dafay génne single bu bees, tuddee ko Moytu ko. Le 8 mars lay génn. Moo saay-saay mois bi nag moom mois wam la, parce que xam nga xale jigéen ñi dañu koo bëgg. Medina jox ko bopp tabarkàlla. Moytu ko. Hélas lan lay moytu? Nit ki wala dafa am lu nekk ci nit ki lu nu war a moytu? Le 8 mars, Yacine Pouye, moytu ko. Bëgg nga ko trop, mais moytu ko wóorul daal, on sait jamais. Mën na laa bégal yenn saay, waaye mën na laa sànq. Moytu ko daal, El Hadj way na ko, kon moytu leen ko. Le 8 mars lay génn single bu bees tàq ak El Hadj Keita, moytu ko. Ay waay, waykat ba wayati na way li way li pire. Bu woyee ci olof mu neex, bu woyee ci bambara nga ni gongo, day woy sax ci tubaab, bu mbalaxee mu neex. Arène bii daf lay daaneel, afrobeat nga ni kooku El Hadj. Yàlla na jàmmam yàgg. Eh waay. Yacine Pouye wax naa ni weer wi weeru jigéen ñi la, donc jigéen ñi ñoom ñoo aye, jigéen ñi ñoom ñoo xewle, donc keneen ku dul jigéen wala keneen ku wayul jigéen ñi doo fi way. Ci engagement goo xam ni du ma ci naqaral jigéen, du ma ci jooyloo jigéen, tarkal la lu jigéen doon bëgg ci man rek wala mën nga maa ñëw nax ma. Weer wi kenn du bëgg ci man dara ba bañ koo am ci jigéen. Yow mii bu la ni bëggante, yéen ñi nga xam ne da ngeen a amoureuse, ñu jigéen ñi lay waxal, yéen ñi amoureuse, enregistré leen partie bii ngeen audio ko ki ngeen nekkal, moo xam seen far la wala seen jëkkër la, bu ngeen xuloowee ak bu ngeen xuloowul, audio leen ko lii s'il vous plaît. Ma ni kuy mer munoo bëgg am mer sax mënta ñàkk, waaye gaaw a giif dama koy bëgg ci jigéen. Ma ni audio ko lii, jigéen day oyof.
Écoute sur
Yacine Pouye nee na ma Aba loolu dafa bokk ci li nga xam ni moom mooy jikkoy jigéen, bokk na ci ay qualité. Jigéen day souple waaye day du. Nee na dañuy jox ay musique yu neex, di ko gën a neexal, di ci waxtaan muy neex ci ñun ba noppi nga ñuy reetaan loo. Yàlla na seen jàmm yàgg jigéen ñi. Weer wi seen weer la, bu leen rëy. Dama leen koy may, sama yaram dafa tàng, dama leen koy may. Léegi ci weeru mars la ñu nekk, chaque jeudi ma invité ku jigéen, Viviane wala Titi wala Aïda Samb wala waykat bu jigéen. Na ma internet yi wax kañ la ñu bëgg mu ñëw premier jeudi bii di ñëw, kan la ñu bëgg ñu invité ko. Damay feetu, bugguma invitation ci sama émission ndax temps bi doyul, mais weeru jigéen ñee ko laaj, damay invité. Wax leen ma alxamis bii di ñëw.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Nañ leen jox sunu bëccëg ak sunu guddi.
Écoute sur
Jigéen ñi yaay jant ñooy leeral sunu yoon wi, jigéen ñi. Su ma neexoon beew.
Écoute sur
Su ma neexoon beew, ku ma fi gënu gënu ma. Sama yaay dafa baax, dama rafet jikko. Xarab loo benn ne cam kormbalu.
Asu Kanana.
Saji ko binta ban.
Adja Asu, yaa ngi may dégg?
Lu mu yàgg yàgg.
Ani sama rêve bi ma la doon wax daaw, safurla bi ma la doon wax en 2018, rêve bi ma la waxoon, ma ni moom laa bëgg nga réaliser ko ci weer wi nga xam ni seen weer la, weer woo xam da ngeen cee war a bëgg. Mooy bi ma tëddee nelaw yeewu ñëw ne la démb ci guddi, mooy sama rêve bi.
Sunu yoon wi jigéen.
Ah, da ngaa bëgg réaliser rêve bi. Yow fexeel mu nekk balaa le 8 yow. Ah, lu koy ci weekend bi.
Su ma neexoon fuuy, su ma neexoon dosé, su ma neexoon beew, ku ma fi gënu gënu ma. Sama yaay dafa baax, dama rafet jikko. Xarab loo benn ne cam kormbalu biige saji ko binta bande, dama rafet jikko. Lu mu yàgg yàgg dina mës a baaxee. Sama yaay dafa baax, dama rafet jikko. Waaw waaw, ma rafet jikko. Muñal ko, sagal ko, suturaal ko, jigéen la yomb na. Yow def ko sa yaay booy jigéen la.
Abano Stress moo neex.
Jigéenu Afrika ñoom de dañoo baax, ku ci ñuulul danga xees, waaye ñëpp rafet.
Abano Stress moo neex.
Jigéen, kaay ñu sargal jigéen. Bu ñu solee robe ñuy bëgg a dee, suñu solee taille basse ñuy bëgg a dee, suñu defee crop top ñuy bëgg a dee, mbusooru daggal ba ca kaw ñu gën a bee. Jigéenu Afrika ñoom de dañu baax, ku ci ñuulul danga xees, waaye ñëpp rafet.
Yow Ndeye Rama Cissé, ban hôpital Dominique bu Pikine? Dior Cissé, madame Dieng.
Muñal ko.
Hôpital Dominique bu Pikine. Yacine, sama soin yëpp fa laa ko doon defee.
Yomb na, yow def.
Ma ne sama soin yëpp fa laa ko doon defee.
Jigéen la.
Hee, jërë ngeen jëf.
Écoute sur RFM.
Yërëm ko, sagal ko, suturaal ko.
Abano Stress moo neex.
Góor buy toroxal jigéen ñu jantal meen. Am ngeen jaaraam.
Écoute sur
Sagal naa leen jigéen. Waaw, ndey yi duñu benn.
Abano Stress moo neex.
Waaw waaw, te doole yaamul. Ku bëgg yàpp reyal ñay, ku bëgg a jooy tooñal ku la mën. Sama yaram bu tàngee du ma baale. Ku ci bëgg jàmm yow nag ma neexal. Waa àdduna, kàkko bi ñëw na. Ku doon nelaw na nga yeewu, tey ma yëngal. Dinaa yëngal ba ñu jox ma Ordre national du Lion, prix Nobel de la paix, ma jox ko jigéen ñi. Waaw, saay saay yi dem leen toog, kenn du ma saay saay yi du ma fi gan. Tey dama yëngoo, sama yaram dafa tàng, du ma maye dara.
Mu ne ko lan?
Waaw, fecc.
Yacine Pouye, kaay ma may la sama papa.
Waaw.
Mu ne ko sama papa am na ñaata? 75 ans. Mu ne nee koy Yacine, kaay rey sama papa.
Yow nag ma neex.
Kii dafa am tuuti ñàkk ci yaramam, tuuti ñàkk.
Kàkko bi ñëw na, ku doon nelaw na nga
Xale bi jaar na Bénin, jaar Côte d'Ivoire.
Dinaa yëngal ba ñu jox ma.
Def na tuuti ay Cameroun ak ay ñoom Burkina ak yooyu.
Ko jigéen ñi.
Lekk na poulet bicyclette.
Saay saay yi dem leen toog.
Tey ne ko kaay rey paa bi rek.
Saay saay yi du ma fi gan.
Lan la xanaa paa bi mooy paa yi kaas yooyu la moo tax nga bëgg paa bi dem.
Sama yaram dafa tàng, du ma maye dara. Waaw, fecc leen, fecc leen. Waaw, fecc leen, fecc leen. Ay waay, fecc leen, fecc leen. Sama yaram dafa tàng, du ma maye dara.
Eh, kooku ban Facha la?
Maa ko bëgg, maa ko nam, maa ko tey, nii lay demee saa yu ma neexee.
Facha, maa ngi lay kontaane.
Fecc leen, fecc leen. Ay waay, fecc leen, fecc leen. Waaw waaw, fecc leen, fecc leen. Sama yaram dafa tàng, du ma maye dara. Maa ko bëgg, maa ko nam, maa ko tey, nii lay demee saa yu ma neexee.
Am na ñoo xam ne maanu wuñu.
Yow tey ma yëng.
Déggal Jibi Diop Baye Fall propre.
Ñu jox ma ordre national.
Naan ma est-ce que ca rêve bi ci Adja Astou mën nga ñu cee may.
Jox ko jigéen ñi. Waaw, saay saay yi dem.
Après mu yokk la lan.
Duma saay saay yi, duma fi gan.
Bàyyi leen nit ñi seeni rêve.
Tey dama yëg.
Pa bii firi gént nekkul yow. Mu ngi TFM.
Waaw, fecc leen, fecc leen. Waaw, fecc leen, fecc.
Abdoulaye Sarr taximan, maa ngi lay bëggee.
Leen fecc.
Képp kuy taximan, maa ngi lay kontaane. Weer wi weeru jigéen ñi la.
Maa ko bëgg, maa ko nam, maa ko tey, nii lay demee saa yu ma neexee. Fecc leen, fecc leen. Ay waay, fecc leen, fecc leen.
Abba No Stress moo neex.
Fecc leen, fecc leen. Sama yaram dafa tàng, du ma maye dara. Maa ko bëgg, maa ko nam, maa ko tey, nii lay demee saa yu ma neexee. Méfie-toi de l'eau qui dort, ku bëgg a jooy tooñal ku la mën. Xam naa mbokk yi dinañ découragé, foogoon nañ ne bàyyi naa boobu maa ngi liggéey.
Écoute sur RFM.
Waaw, daf may neex, daf may neex.
Abba No Stress moo neex.
Waaw, man lay neex, maa ko dee. Ba maase jaayu leen. Sama yaram dafa tàng, du ma maye dara.
Fama, yow doo maye dara, waaye ñun tamit duñu maye dara. Kon nag kaay waatal wayal.
Ay waay, fecc leen, fecc.
El Hadj Habib Diop nee na ma étudiants yi nag, yàlla na seen jàmm yàgg. Ñooñu samay xarit lañu. Damay toog ba mu neex ma, ma dem université ruube leen ba sama xol sedd, ma génnaat ñibbi. Je vous adore, les étudiants. Yéenay avenir réew mi ci lépp nag. Lu ñu leen wax lu dul loolu, dañ leen di nax. Yéenay suñu avenir ci lépp, ci côté politique, ci côté business.
Lay demee saa yu ma neexee.
Avenir u réew mi, c'est vous.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Ku bëgg a jooy tooñal ku la mën. Xam naa mbokk yi dinañ découragé, foogoon nañ ne bàyyi naa boobu maa ngi liggéey.
Écoute sur RFM.
Waaw, daf may neex, daf may neex. Waaw, man lay neex, maa ko dee. Ba maase jaayu leen. Sama yaram dafa tàng, du ma maye dara.
Aja, mon ami, mon frère Georges Déthié Diop, ñu dugg ci weer woo xam ne weer wu sensible la, dugg ci weer woo xam ne weeru xol la, weeru xel la, weeru femme la. Tey ji boo amoon benn hommage booy rendre à une femme, wala nga am benn SMS boo bëgg mu dem ci femme yi, loo leen di wax?
Di leen di ndokkale rek. Du ma ne sax weer wu sensible, waaye weer wu mag.
Weeru mbëggeel.
Weer wu mag ndax sunu Yaay yee ko moom.
ku ci nekk am na koo ci bëgg. Sunu sœur yi.
Sunu sœur yee ko moom.
Bul wax soxna parce que am, waaw, bul wax sunu soxna yi.
Non, sunu laa wax.
Sunu, waaw, waxal seen soxna yi. Yow waxal sunu yaay yi, sunu sœur yi, mais seen soxna yi, waaw, bul wax sunu.
Sama yaay sama soxna.
Waaw, yow mi.
Ah waaw.
Loolu excuse la de. Georges, la mooy fallacie? Ah Georges, loolu mënuñu cee waxtaan, man ak yow mënuñu waxtaan ci ay affaire soxna ak yooyu, parce que li ci nekk lépp.
Nooy sunuy maam, sunuy yaay, sunuy mag, sunuy rakk, sunuy jigéen.
Ay Georges, boo xamoon li ne Boo xamoon li ne ci xaaju guddi 3 heures du matin.
ñu war leen jox cër gi ñu moom. Bañ koo yemal nag ci weer.
Boo xamoon li ne ci 3 heures du matin.
Man ne ñu bañ koo yemale ci weer.
Loo jàppoon di nga ko bàyyi dem église. Boo xamoon li ne ci 3 heures du matin.
Nelaw.
Da nga wut koo àndal église. Loo jàppoon di nga koy bàyyi dem
Nelaw ndax 4h45 laa yeewu.
Yacine, xam nga Issa, Issa?
Écoute sur RFM.
Xamoo Issa, Issa? Kaay, yegsil ni, yegsil ni. Ibou Diagne, xam nga Issa, Issa? Tumaani xam na Issa, mu ngi nee toog, xam na Issa.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex. Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Jigéen warul fowe boppam. Jigéen amul lu dul boppam. Jigéen du jaay boppam. Jigéen ju baaxoo koy xam. Médecin yu jigéen yaa ngi ci
Écoute sur RFM.
Avocat yu jigéen yaa ngi ci réew mi. Jigéen moom la Yàlla jël, ndax jigéen xam na boppam.
Écoute sur RFM.
Ma ne ko bu ñu nee woon Ibou Diagne, yan jigéen ngay sargal, dina ni ñaari marilo
Moo ñuy toggal.
Wax bébé daaru, waaye bu ñu nee Tumaani Jaata,
Moo ñuy sàmmal.
Ne ko Tumaani, yan jigéen ngay sargal?
Xam na boppam.
Hee, Yacine Pouye dana mel ni mbër mu daan
Kinne yaayu gone yaa.
Naan may ma ma gërëm. Tumaani, yan jigéen ngay sargal? Mu naan mayoo ma gërëm.
Soxna xam na.
Non, grand bi, mayoo ma gërëm. C'est simple, ki am soxna am doom, exemple Ibou Diagne, yan jigéen ngay sargal? Danaan la sama yaay Emlo, sama jabar bébé daaru, sama doom Marie Rasoul.
Jigéen day bari.
On avance.
Laay.
Ayca, kan moo ci topp? Tumaani Jaata, yan jigéen ngay gërëm? Mu ne bu ma kenn dagg, génn ay feuille ci poche bi. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci célibataire.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Yàq yaay Baba Diagne, yaxara ba ay aka ma lay sargal ak miss moom soxna Aïcha ñaa tamit dama koy sargal. Waa Tourel Travel dama leen di sargal bu baax. Ma ne ko agence de voyage bu mag boobu nga xam ne ku nu jaayul billet baaxul. Ew.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Ay dimanche incha Allah, Yacine Pouye, maa ngi lay invité nga ñëw toog VIP loge seetaan marié contre célibataire. Boo ñëwul nag teel a laajte, ñu teel la wax, doo xàmme kuy marié kuy célibataire yi. Wallaahi wallaahi, dañuy ñoom dañuy yeewu mais ni
Sur RFM.
Now you can move your body. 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 Dama dégg ñu ne mooy Géej mbambulaan li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal.
Écoute sur RFM.
Now you can move your body. Now you can.
Moo tax jigéen
Now you can move. Now you can.
Boo ko xamee dëgg dëgg dëgg, da nga koy bégal, doo ko def lu ko naqari.
Géej mbambulaan
Déggal mu ne damaa dégg ci ñu ne
mu feeñal.
Li mu denc ci ngëneel moo ëpp li mu feeñal.
Now you
Nga ni da nga koo bëgg ba mu gëm la, Nga dem week-end bàyyi ko fi. Parce que daal day liggéey par ngoon, amul jot, day liggéey ci benn télé, nga ñeme dem week-end di ko fi bàyyi.
Ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer.
Di ànd ak ñeneen.
Tuddee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant.
Bàyyi ko fi par ngoon muy liggéey ci benn télé.
Jigéen de bu
Di la may dédicace.
Mooy taw.
Nga dem week-end.
Nawet noor.
Yow mel ni ku dëkk ci yow ci Petite Côte bi.
Bu sottee àll bépp naa dama tukki woon soog a ñëw, xale bi namoon naa yàgg fa lool.
Écoute sur RFM.
Soog a dem, xale bi, xale bi, xale bi.
Abba No Stress moo neex.
Xale bi, xale bi.
Moo tax Issa, yàlla na Yàlla fayal ma ko Issa.
Écoute sur RFM.
Mën nga see yëngal sa yaram, mën nga see yëngal, mën nga see yëngal sa yaram. Dama dégg ñu ne Mbambulaan li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal.
Abba No Stress moo neex.
Am nañu ko tuddee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leeral. Am nañu ko tuddee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leeral. Ni jigéen de bu ma koy misaal mooy taw buy taw nawet di taw Ne bu xinee ñépp a dundee yaakaar, bu sottee àll bépp naa dama tukki woon soog di ñëw, xale bi namoon naa.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Yàgg fa lool di soog di ñëw, ne xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa. Xadi càmm yaayam Ali mi ci sàkk Mbay mi ci caw leen mbay ngoone Yaasin Caam ma jigéen di ma seyeen yoro naa ko jëng ma seyeen yoro umi numbe jaay ma seyeen yoro astu ni waaw góor.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Ni waaw góor, ni waaw góor, sama jigéen bi mën nga see yëngal sa yaram. Dama tukki woon soog a ñëw, xale bi namoon naa yàgg fa lool soog di ñëw, ne xale
Écoute sur
Abba No Stress moo neex.
Xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa la. Xam naa ni sax yéen a ngi ci woon kon ba tey ma soññaat leen.
Écoute sur RFM.
Kon ba tey waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor jigéen ñi.
Dieynaba Diallo, Maa ngi lay nuyu yow ak waa Tiwaawan.
Yëngal sa yaram. Ak ñi.
Déggal ki nga xam ni mooy waykat bi, nee na xam naa ni sax yéen a ngi ci biir, waaye comme waxaat du comme wax waxaat du bari wax, leerali wax rek la ma soññaat leen. Waaw leen góor, waaye jigéen ñi, waaw leen góor. Moom mi wayoon, moom mi way nii moo wayoon ne boo lekkee ba suur war ngaa gërëm ka dugg ca waañ wa. Ay waañ wa du kenn ku fa dugg ku dul jigéen.
Xale bi namoon naa.
Waaye moom mi moo wayoon way wuréy wa yaay, yaay weesuwul jigéen.
Soog di ñëw ne xale bi.
Way na mbëggeel, way koo waya waya way Ba ñi mënul woon bëgg sax xam nañ nañuy bëggee ndax Youssou te mënoo bëggee, mënoo wax mbëggeel te doo ci def jigéen.
Xale bi.
Ay Youssou, tabarkalla, yàlla na Yàlla fayul ñu la. Eh boy.
Kon ba tey ma soññaat leen, kon ba tey waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor jigéen.
Écoute sur RFM.
Mën nga see yëngal sa yaram.
Abba No Stress moo neex.
Ak dignité, fulla gu mat ci li ngeen.
Jaamam door subaak ngoon la dëkkee ak man, def ma jaamam, def ma mbaamam, di ma toroxal la dëkkee ak man.
Abano Stress moo neex.
Xale yu jigéen ñi,
Ak man
yéen ñi yaakaar ni amu leen chance ci amour,
la dëkkee ak man.
Wala yenn saa yi nga toog ba yaakaar ni da nga am ab faru rab, je vous donne rendez-vous dimanche 17h ci match marié contre célibataire.
Ma mbaamam, def ma jaamam, door subaak ngoon la dëkkee ak
Incha Allah seen feebar mën na faa faju.
Def ma mbaamam, di ma toroxal.
Bari nañu disponible ñu fa ne.
Man.
Écoute sur
La dëkkee ak man saa su ne.
Abano Stress moo neex.
Di ma saaga kanamu xale yi ci samay nawle, doo ma suturaal, yërëmuloo ma, faale woo ma, fonkuloo ma, métit bi doy na. Door jigéen bi la jural say doom, wax dëgg Yàlla lii de ñaaw na. Démb jooy nga ngir ma nopp la, tey nga am ma di ma door, di ma jooyloo, di ma door, di ma jooyloo, di ma door, di ma jooyloo. Di la metti ci man, wax ma lan la dëgg, sonn naa, kon yërëm ma. Sëyal naa la, muñal naa la, yaral la say doom, kon yërëm ma. Door jigéen bu la jural say doom, wax dëgg Yàlla lii de ñaaw na. Garab bu daanoo xob ya laax na, jigéen bu génnee kër ga day wet lool. Di ma door, di ma jooyloo, di ma door, di ma jooyloo.
Écoute sur RFM.
Abano Stress moo neex.
Dégg gentleman
Gentleman.
Dafay bëgg jigéen ba noppi mën koo teral,
Warul doore.
Di ko wax ay wax yu neex eh boy.
Def ma mbaamam, def ma jaamam, di ma toroxal la dëkkee ak man. Def ma mbaamam, def ma jaamam.
Kooku dof la.
Toroxal.
Du gentleman ak ku ñeme yàq ab xol.
Def ma mbaamam.
Jël xale yi, tàmmal ko sa bopp, bëggal ko sa bopp ba mu bëgg la, nga xëy rek ne ko nanet sànni ko o cam.
jaamam, di ma Jaamam, di ma toroxal.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Tumaani ana Claude le Cap-Verdien noble. Tumaani ana Mansour Diagne.
Man dégg naa.
Je salue la Mauritanie.
Daana wax naan yërmande li ñu yore jigéen. Man dégg naa.
Tumaani ana Cheikha.
Daana wax naan
Le souffreur nga xam ne inde mu souffrir. Mon ami, il souffre toujours. Cheikha, yàlla na jàmmam yàgg. Ew.
Alhamdulillah.
Tumaani ana xa.
Boole ki lay sutura.
Sëy na tas, sëyati tas, sëyaat tas, waxaale bay bëgg a takk mu yàqu.
Ki seetal sa
Xaam billaay moo mooy xaa ñàkk jom.
Man dégg naa mag daana wax.
Tumaani ana tra.
Yërmande li ñu yore.
Diggante Sédhiou
Man dégg naa mag daana wax.
ak Kolda.
Ci sutura la ñu yore.
Wàcceel ko.
Écoute sur RFM.
Alhamdulillah bi la Yàlla boole ki lay suturaal. Alhamdulillah bi la Yàlla boole ki seetal sa xol, kooku gentleman la. Gentleman la. Yusuma jigéen chéri Aïda du jooyloo.
Déggal waay wax gentleman la.
Pape Ndiaye Baye Fara Ndiaye chéri Aïda Ndiaye.
Gentleman la.
Écoute sur RFM.
Cheikh Amar ak kan?
Mbaye Dieye Seng Seng Biram Gueye chéri Mam Ndiaye.
Baye Thiané Faye ak Fallou Faye ak kan?
Cheikh Kanté chéri Ami Diawara du jooyloo jigéen.
Cheikh, yàlla na jàmmam yàgg mujje.
Matar Cissé chéri Aïda Mal du jooyloo jigéen.
Cissé Ngari Ñar Meew ak kan?
Écoute sur RFM.
Cheikh Tidiane Ba chéri Lissa Ndoye du jooyloo.
Le messie de la Médina ak kan?
Boubacar Diallo Diallo Jéeri chéri Mam Diarra.
Borom i rajo, l'homme aux deux galons.
Cheikh Diallo chéri Kia Aïdara.
Borom Midi Plus DG.
Cheikh Sarr.
Eh waay.
Kër Momar Sarr.
Eh waay.
Ali Mandior.
Waa Zik FM, Viviane, fii mënoon naa fee xaj de. Espace bi nga bàyyi nii, Vivi, mënoon nga ma fee def de. Ma ni Vivi, fi nga bàyyi nii, espace bi nga bàyyi nii dafa bari ambiance trop ak ay tëgg foofu. Ma ni xajoon naa fa.
Boubacar Diallo Diallo Jéeri
Écoute sur RFM.
Gentleman la Pape Cheikh Diallo chéri Kia Aïdara. Gentleman la.
Ew.
Cheikh Sarr bu Kër Momar Sarr góoru Ali Mandior. Gentleman la.
Viviane, li nga bàyyi nii pour lan la? Vivi, espace bii espace su lan la? Wax leen seen digganteeg Yàlla, ndax Viviane, espace bi mu bàyyi nii waruma fa woon dugal ci àdduna. Déglu leen ni mu bàyyi ci espace ni mu bari mbete ku yor ay terrain superficie ba.
Écoute sur RFM.
Déglu.
Cheikh Sarr bu Kër Momar Sarr góoru Ali Mandior.
Waaw, na ñëpp déglu léegi, na ñëpp déglu. Déglu leen rek, su ma waxul dëgg nee na ma Abba li nga wax du dëgg. Ma ne ngeen déglu, fii xajoon naa fi waa wala déet?
Cheikh Tidiane Ba chéri Lissa Ndoye du jooyloo jigéen. Gentleman la Boubacar Diallo Diallo Jéeri chéri Mam Diarra. Gentleman la Pape Cheikh Diallo chéri Kia Aïdara. Gentleman la Cheikh Sarr bu Kër Momar Sarr góoru Ali Mandior. Gentleman la.
Moo tax loo mës a way de lii ci gën a naqari, loo mës a way ci àdduna lii ci gën a naqari. Oo xoolal, xoolal espace boobu mu bàyyi cam ah ja waay cam ay cum
Chéri Mam Diarra.
Way ola.
Gentleman.
Déggal, déggal ko ni mu wayee, dégg ko ni mu way Boubacar Diallo série Maam Diarra.
Chéri Lissa Ndoye.
Ba pare Boubacar, il faut nga defaraat way bi parce que nekkatu série Maam Diarra kese.
Boubacar Diallo Diallo Jéeri Mam Diarra.
Série Maam Diarra.
Gentleman la Pape Cheikh.
Déggal Pape Cheikh Diallo bi tamit dinañ fa am, dinañ fa def taxaw seetlu. Déggal.
Cheikh Sarr bu Kër Momar Sarr Ali Mandior.
Léegi léegi anama Viviane, anama léegi waaw ca Viviane boo wayaatee yow doo way. Yow Viviane moom Viviane, yow doo way, doo wayaat de. Moo tax sama xol bi.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax.
Abano Stress moo neex. Abano Stress moo neex.
Gëm ngeen seen bopp, waaw, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër. Li ma nekk ci yéen ñi daal mooy saa su ne yéen a ngi liggéey, jigéen yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër. Mani dëgg laa, mani dëgg laa, waaw waaw, man de li ma gis man baax laay wax, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër.
Écoute sur RFM.
Abano Stress moo neex.
Waaw.
Abano Stress moo neex. Abano Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Écoute sur
Njaboot gannaaw metti na.
Abano
Di xalaat njaboot suba ngoon, ñaan naa Buur Yàlla aaral ma leen jigéenu Sénégal njaay. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko.
Abano
Yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Jigéen Sénégal njaay, man fonk naa leen. Ñi ngi tukki dem di ñëw, ñi di jaay ci marché yi, ñi ne ci bureau yi ngir teral seen jëkkër.
Écoute sur
Li góor daan def benn, léegi jigéen ñaa ngi koy def ñaar. Am ngeen gàcce ngaalaama, jigéeni réew mi. Mani dëgg laa, mani dëgg laa, waaw waaw. Man de li ma gis man Pape laay wax. Yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko. Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Abano Stress moo neex.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko. Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Jigéen mooy jigéen ay, am ngeen gàcce ngalaama, jigéeni réew mi. Ndeysaan, jigéeni Sénégambia, yéen jigéen ñi bitim réew.
Waaye mayel leen ma jigéenu Sénégal ay kër waay.
Ngalaama, yéen jigéen ñi.
Ma ne ko place boo dem fekk fa góor, fekk fa jigéen.
Jigéen.
Heure bu góor di xëy, jigéen na nga koy xëy.
Gàcce ngalaama, jigéeni réew.
Ba ñu xamee ni ñaari loxo mooy takk tubéy, ci la ñu gëm ni ñaari loxoy takk sër. Ay jàmbaar yi fàkk tëdd.
Yéen jigéen ñi bitim réew.
Ay Aline Sitoé Diatta.
Gàcce ngalaama, yéen jigéen ñi.
Ay Yacine Mbuuba eh waay.
Waaw leen góore, waaw leen góor.
Jigéenu waalo yi ñooy jàmbaar.
Waaw leen góor, yéen jigéenu Sénégal.
Écoute sur RFM.
Bu dee bëccëg mën ngeen ko.
Mooy sa moo tax sama yaay Soham Wardini Keroog bi mu ñàkkee maire Dakar bi, Yacine, loolu dama ko fanaanee jooy ba fajar.
Ngeen ko. Waaw waaw jigéen.
Yaas jigéen Warte wut dara te du ko am.
Ndeysaan, yéen a ngi fi. Yéen a ngi fee.
Moo tax il faut mu woo ma sama yaay Rose, kii Soham Wardini moo bokk ak Rose Wardini. Dama koo jooyal keroog jooy yoo xam ne moo tax Yacine Pouye keroog bi Sénégal gagné, ma ànd ak sama yaay Marième Faye Sall ci corniche bi, dama jooy keroog. Wow, ay jàmbaar lan. Moo tax il faut mu woo ma, dañoo jàmbaare. Ew.
Jigéeni Sénégambia.
Écoute sur RFM.
Yéen jigéen ñi bitim réew, am ngeen gàcce ngalaama, yéen jigéen ñi.
Abano Stress moo neex.
Waaw leen góor, waaw leen góore, waaw leen góor, waaw leen góor, yéen jigéenu Sénégal. Bu dee bëccëg mën ngeen
Écoute sur RFM.
Bu dee guddi mën ngeen ko, bu dee tawit mën ngeen ko, waaw waaw jigéen.
Ndeysaan, yéen a ngi fi, yéen a ngi fee, lépp daal ngir daan seen doole. Alelelelelele.
Écoute sur
Bu dee bëccëg mën ngeen ko, bu dee guddi mën ngeen ko, bu dee tawit mën ngeen ko, waaw waaw jigéen.
Ndeysaan, ñii di jóg, ñii di jaay, lépp daal ngir daan seen doole. Jigéen ñi Sénégambia, gërëm naa leen.
Ma ni man kenn mënu maa tee zee laa wax, damay zee.
1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñépp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone.
Feeling fine, c'est la classe. Réflexion.
Ay ñëw leen waaye ñu may ko ay kër, waaye nanu defal ay Boubacar Diallo ay kër. Déglu leen boobu baat. Pep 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 pep.
Restez chez vous, ne bougez surtout pas. Ce samedi soir, Millennium Star, le leader de la génération consciente est dans la place.
Ma ni nan ko may ay kër, ay kër pour Boubacar Diallo.
Mesdames, Messieurs, une grande première au Sénégal.
Oh.
Restez chez vous, ne bougez surtout pas. Ce samedi soir, Millennium Star, le leader de la génération consciente est dans la place.
Millennium Star la woon ci nee na ma RTS la woon. Waaw, da ngaa bëgg ñu may ay kër RTS voilà. Boubacar laa wax nañ ko may ay kër nga am RTS la woon. Millennium Star. Eh waay, moo tax jigéen.
Restez chez vous, ne bougez surtout pas. Ce samedi soir.
Man Yacine Pouye, Boubacar bi ma koy déglu mu yuuxu lii laa xam ne kii dina takk ñaareel. Dafa fonk jigéen.
Une grande première au Sénégal. Restez chez vous, ne bougez surtout pas. Ce samedi soir.
Man grand bi ma la seetaanee ci Millennium Star bii nga yuuxu naan madame et monsieur ci bisu jigéen ñi, restez chez vous. Maa xam ne bi ngay génn di dem nga bañ ku la gis, moo tax restez chez vous. Man naan di nga takk ñaareel yow. Madame, monsieur, quelle voix! Restez chez vous. Une grande première au Sénégal. Boubacar Diallo va prendre une. Restez chez vous.
Mesdames, messieurs, une grande première au Sénégal.
Écoute sur
C'est le meilleur.
Ne bougez surtout pas. Ce samedi soir, Millennium Star, le leader de la génération consciente est dans la place.
Ma ne ko icône la, référence la, exemple la, idole la. Waaye Boubacar, yàlla na jàmmam yàgg. Waaye ay kër, ay kër.
Une grande première au Sénégal. Restez chez vous, ne bougez surtout pas. Ce samedi soir.